Nag daa mel ni kon loolu dañuy duggaat ci biir kaddu Cheikh Moustapha boobu, di ko sant bu baax, nga ñaanal ko Cheikh Modou Moustapha Fall Falilou, saa borom defal tawfeex. Ndax maa ngi wax ci booy jàng raay ya, mi ngi wax lil Moustapha xayru xalqullaahi mansilatan loo jaat nawaha kullul waraa haaru. Ñu ne ko Mbàkke, looy bëgg a wax? Mu ni raamal waraa nay la fadlil muslihiina lahu wal fadlu hinda rasulillahi xaraaru. Cheikh Moustapha ak Cheikh Fallou, sëñ moom it da leen di def nii. Kon dégg nga sëñ Tuubaa lam ko wax faraay ya. Kon dañoo bëgg nga ñaanal leen seenu dund, ndax lu nu mën a am ak lu nu xam ba muy xemmeem ci kippaaram rek la ñuy toog. Ah, murid yi, waaw, di ko dund. Te dañoo wax ne ab Baay Faal day daa war a yor ci koy néew, ndax loo ko yëngalul du ko yëngu. Kon soxna si nga xam ne moo doon liggéeyal Yàlla ci yow Mbàkke, dañ moo bëgg a dimbali rek, bëgg noo boole ci yiw wi, waaye fa la ko sëñ Tuubaa di tegal di Sëriñ Saliou. Loola moom leer na. Noo ngi ñaan kay suñu borom dimbali nu ba barke bi mu fi bàyyi, Yàlla na bokk ca loolee ci barke Seexul Xadiim, te mu yàgg fi nag, te li mu fi bàyyi Yàlla na ko sama borom suuxat, defal ko xiddan wa rahmatan minallaahi baddi xayru mina dunya wa ma fiihaa jami. Mbàkke, loolu da xam naa li sëriñ bi waxoon ak li murid yi wax ci seen bëgg a wax seen xol, mënuñu koo wax, ndax sant nañ bu baax, ndax kat xéewal gi nga xam ne dañ koy andi fii ci yow, Cheikh Ibra Fall kenn du moom, Cheikh Ibra Fall kenn du moom. Sëñ Tuubaa daa toog ba càgg mu ne daa sëñ bi daa toog ba càgg mu ne wóol leen ma Ibrahima Fall. Ñëwoo maam Cheikh Ibra Fall mu ñëw, mu ne ko Ibrahima, damay am gan, bëgguma ko teerul, teralal ma ko. Cheikh Ibra Fall ne dënn boroomam ba càgg mu ne ah, sëñ Bamba, weeru koor la may wax. Daa di bindal taa tànk, ñu bind taa tànk, mu ni bindal ndogu, ñu bind ndogu. Mu ni képp ku ma ci defal lii, boo léegi ma defal la ci lii. Te da ngeen xam ne Cheikh Ibrahima Fall ba muy ñëw, sëñ Tuubaa daa toog ba càgg mu ne Ibra Fall a gore, fam ma fañ ma maye lañ ko maye, mu làq ay mayam di ma jay. Sëñ Abdou Karim Touré mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a gis Ibra Fall raw na, loo mën a déggati Ibrahima Fall raw na. Sëñ Massamba Diarra Mbaye daan ne ko Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te kenn du ko dab, Bamba ko sëppi moo raw yaaram bi daan Fall. Moo soobu far ba jiitu leen, Cheikh Bamba ni kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi wër na leen, fu mu toll xol bay nox. Mu tëdd guddi listixaar ba set, mu xëy ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga war koy pexe. Maxtaar Touré nga yori coor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëriñ ba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp ca mu jël fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca mooy mu wan ko Bamba mbër mu rëy. Sëriñ ba naa ko moo yow foo faxe, moo ko tegtalee fa moom, sëriñ ba wan ko la fa moom, mu xam ne gis na ko moom foofu mbiram jox, mu daal di soobu nag. Lii moo waral soobu ga moo waral lii. Kon Mbàkke yi, murid yaa ngi ñaan nga yàgg fi, Yàlla na nga wér. Soxna si, Yàlla na ko Yàlla defal àjjana fi ci doole Seexuna Ahmadu Xadim, na fa dem ak dal, dëkke fa ak dal, dëkke fa ak Sëriñ Tuubaa. Waaye ñaanalal murid yi de, umu kat du nampal du gëq, te bu xoolee doom yi rek ñu rek yow la nu Cheikh Ibra Fall yónni ci yow, du Cheikh Moustapha Fall Falilou. Kon kat ñaanal nu ràgg-ràgg yi, jataay bii dañ koy jël ëllëg, ràgg-ràgg yeeg lépp li am li ay mbas-mbas yeeg yëpp nanu moytu, bu nu laal, buñ ko laal. Nun daal dañ gëm sëñ Tuubaa fàtt ci suñu jot, nanu jël suñu xol bi ji jingal ko Cheikh Ibrahima Fall, mu def ñu ci jibaam. Bu làmbee nanu daj, buñ ko làmbee nañ ko daj. Moom nag kamay làmb di ko daj, dañ ne ko bàgg bu yàgg. Wasalaamaaleykum.